Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek la xew fële ca Yëmbal. Yëmbal nag, musiba mbaba kumba moo fa daal di xew. Ab benn sexagénaire moo daal di ñàkk bakkanam ci ab lakk-lakk bu mitti nag bu fa daal di am. Sexagénaire maanaam nag toll na ci 80 at wala nag lu ko daal di jege, ndax kat nag 68 ans la daal di am. Moom moomee mooy 68 at. Naka noonee nag moom moomee ñu ni ab Guinéen la, ah Sané la daal di tudd. Moom nag dafa daal di feebaroon, ñu daal di koy dugal ci néeg ba nga xamante ne si foofu noonu la nag daal di tëdd, léppam di ko fa fekk. Nee nañ nag ka doon wax maam la ci moom. Nee nañ daal ñoom dañoo demoon nag daal di naafila ji, ndeke nag ba ñu demee ci seenu ginnaaw, kenn nag xamul lan moo wund boobee lakk-lakk, waaye daal néeg ba daa jékki-jékki rek nag di lakk, te néeg ba nag mu nga ca kaw étage ba. Kookee nag nga xamante ne si mooy Asane, toll ci 68 ans, maanaam nag 68 at. Moom moom nag daanaka mënalul woon dara boppam, ba tax na nag mënul woon a jug ngir nag daal di jéem a sauver boppam, mënul woon a yuuxiit. Ba tax na ñoom ñooñee ba ñu naafila ba ñëw, ca la ñu fekk nag foofee lakk ba commencé nag di jeex. Naka noonu nag ñu yuuxu wàllu, dëkkandoo ya nag daal di ñëw indi leen la nga xamante ne si mooy seen loxo, ñu daal di jéem nag fay la nga xamante ne si mooy lakk-lakk boobee. Naam nag jot nañu koo fay, waaye nag dégâts matériels ya bari na lool. Waaye ka nga xamante ne si nag mooy góor ga di seen ko maama te tëddoon foofee, dafa nag daal di mujjee ñàkk bakkanam. Jarbaat ci ki faatu sax moo doon wax, nee na nag à mon retour de la mosquée, maanaam nag ba mu jugee jàkka ja, nee na nag dafa daal di yéeg ca kaw étage ba di vérifier, maanaam nag di saytu ndax ki nga xamante ne si mooy ndijaayam bi feebar daal di na jël li nga xamante ne si mooy reeram. Waaye nag ci la daal di gis ni que nag la nga xamante ne si mooy néeg boobee, la nga xam ne mooy safara yi daal di nañ ko wër, maanaam nag commencé na lakk-lakk bu yàgg. Naka noonee nag ci la ñu daal di woo ña nga xamante ne si ni nag ñooy autorité locale yi, maanaam nag police ak ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa sapeur. Waa sapeur sax nag ñoom ñoo jël la nga xamante ne si ni nag mooy corps ba, daal di koy yóbbu ca l'hôpital Dalal Jàmm. Waaye nag ña nga xamante ne si ñooy commissaire yaaya wala waa commissaire ba daal di nañu jël l'enquête bi, fas yéene ko nag daal di teg ci table ji, daal di saytu ngir nag mën a leeral la nga xamante ne si ni nag moo wund boobee lakk-lakk, maanaam daal ana lan moo waral lakk-lakk boobee, ana lan moo war a taal loolee, nit a ko taal wala nag naturel la, maanaam nag circuit électrique la, maanaam nag gaz la, wala li nga xamante ne si mooy fil courant yi nga xamante ne si dañ ko jaarale fu dul yoon. Ana lan moo waral boobee lakk-lakk, daañu ko leeral ba mu leer. Ba tey sax nag ci ay xibaar, la nga xamante ne si mooy immigration clandestine ba doon am fële ca Fimela, boore nag Fatick, ka nga xamante ne si ni nag mooy monsieur le maire bu commune de Dionewar, moom moomee nag dañu ko caa daal di tudd, daal di xamale ni que nag dafa bokk ca yëf ya. Ba tax na nag fi mu ne nii daal daal di nañ ko jàpp ba ginnaaw nag ba ñu ko dénoncé, ginnaaw nag ba ñu daal di jël la nga xamante ne si ni nag mooy réseau de trafic de migrants boobee, daal di koy dammat benn par benn, maanaam nag ba ñu ko démantelé, daal di nag am ñu ci jàpp. Six la ñu sax nag daal di jàppoon, jàpp ni ñoom ñooñu ñooy organiser la nga xamante ne si mooy yëf yi, maanaam daal ñoom ñooy dajale lépp, ñoom ñooy tracé, ñoom ñooy def, ñoom ñooy encaissé. Ba tax na nag six la ñu ca daal di jàpp. Bañ ca jàppee six nag, kenn ka nga xamante ne si ni nag moo ca nekk moo daal di tudd turu ka nga xamante ne si ni nag mooy monsieur le maire. Ba ñu daal di xoolee bu baax a baax, muy monsieur le maire bu Dionewar, commune bu Dionewar nekk foofee ca boori Fatick, ca la nag daal di bokk. Au total nag ñu nekk sept personnes yu nga xamante ne si nii fi mu ne nii daal jàpp nañ leen. Te it nag daañu dem fële ca pôle judiciaire financier bu Dakar ngir nag enquête ba di gën di wëyandi. Ñoom ñooñee sax nag la ñu leen di toppee mooy nag association de malfaiteurs, trafic de migrants, mise en danger de la vie d'autrui ak nag li nga xamante ne si nii nag mooy escroquerie. Ndax nag bari na ñu nga xamante ne si nii nag ñoom ñooñee dañuy daal di verser seenu xaalis te duñu gis la nga xamante ne si mooy pirogue bu jëm Barça wala Barsaq. Ñoom ñooñee daal dañuy yor la nga xamante ne si seen i ay mbëkk la di cautionné, wala nag ñuy dugg ci dëkk bi di lijjanti ñi nga xamante ne si nii daal ñoom ñoo intéressé wu, ñu leen di laaj ay somme, ñoom ñooñee ñu koy teg ci seenu loxo, ñu leen di yab ci ay gaal ba ñu fees, ñu daal di jubbali yoonu Barça Barsaq. Naka noonee daal ka nga xamante ne si nii nag mooy maire bu Dionewar ak juróom benn personne ya nga xamante ne si nii jàpp nañu ñoom ñoo organisateur ya, fi mu ne nii daal yoon teg na leen loxo. Moom moomee sax di maire bu Dionewar, bu ñu fàttalee tuuti rek nag, c'est un républicain. Moom nag daal dee nañu ko gisoon mu daal di lancé ab initiative bu mu tuddee au retour de l'ancien président Macky Sall fii ci Sénégal. Nee na daal ngir nag ñu daal di mën a jubbale li nga xamante ne si mooy réew mi, ndax kat nag Macky Sall rek moo daal di mën a jubbale li nga xamante ne si nii nag mooy réew mi. Jamono ji daal ñoom sept personnes yëpp, juróom-ñaar ci ay personnes ñu nga ca loxol yoon. Ba tey sax nag ci ay xibaar, hôpital principal la daal di xewee. Benn médecin nag moo fekk ci ab caleçon ki nga xamante ne si mooy patient wam juróom-ñaari laxasi yamba wala nag drogue ba nga xamante ne si nii nag dañu koy tere. Ma ñëwal leen ca yëf ya nu mu demee. Waa sûreté urbaine daal ñoo doon def li nga xamante ne si mooy ay patrouille, maanaam daal ay mbirum ramasse, di xool di caytu. Naka noonee.
Nag ci la ñu taseek benn waay ñu naan ko Is Dia. Moom moomee nag ci ab moto la nekkoon, maanaam nag ci motoom la daal di nekkoon. Moom nag nee nañ daal il a eu la malchance, maanaam daal malheureusement dafa daal di tajeeg ña nga xamante ni si mooy ña doon def ramasse di waa sûreté urbaine. Moom moomee nag mu nga yoroon neuf pierres ci li nga xamante ne si ni nag mooy biir tubayam, maanaam daal ay laxasi bul yu nga xamante ne si ni nag dañu koy tere. Naka noonu nag ñu daal di commencé di ko def li nga xamante ne si mooy palper, di ko saytu, daal di nag fekk ci moom ñaara ba ñetti laxasi li ñuy tere. Naka noonee nag ci la commencé rek bëgg daal di daw. Bi muy dawee nag ci la daanu ci biir li nga xamante ne si wala ci kaw li nga xamante ne si mooy scooter ba mu yoroon. Après nag mu daal di perte connaissance, maanaam nag mu daal di xëm. Ginnaaw nag ba ñu ko yóbboo ca l'hôpital principal, ka nga xamante ne si ni nag mooy médecin ba ko doon xool nag ci la daal di fekk yeneen ya nga xamante ne si moo desoon ci neuf ya, maanaam nag six laxas la daal di fekk ca la nga xamante ne si nag mooy jiitlu kaayam, daal di koy génne nag jox ko ñi nga xamante ne si ni nag waa sûreté urbaine. Mu mel ni nag jamono ji waa sûreté urbaine ñu ngay def liggéey yu ama am solo, ndax kat ci même biir quartier Dakar boobee jàppaat nañ fa ku ñu naan CS Ndour. Moom moomee muy daal di yor 30 ci ay cornet lu nga xamante ne si yàmba la, maanaam nag 30 cornet yu nga xamante ne si ay smokaani box ñoo ci ne, la nga xamante ne si ni nag moom la ñuy daal di tere. Fi mu ne nii daal ñoom ñooñu ñëpp daal di nañ leen jébbal ña nga xamante ne si ni nag ñooy yoon, ngir nag ñu daal di xaarandi lu wànnent di mujjee ki gëtëm. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii di El Malick Ndiaye moom moom mi nag daal di yëkkati ay kàddoom di wax ni que nag am na li nga xamante ni si mooy yàkkin bu rafet que ni nag réew mi dina changer, réew mi nag dina doxal bu baax a baax, ndax kat nag moom moomay jël na exemple ñi nga xamante ne si ñooy waa Malaisie, wala ñi nga xamante ne si ñooy waa Singapour, wala ñi nga xamante ne si ñooy waa Dubaï. Ñoom ñooñee nga xamante ne sax ils sont partis de rien ba lii ñu am nii, maanaam nag ba ñuy dem amuñu woon dara, ñuy commencé di jukk, di taaba taaba, di xoslu ba daal di yegg si fi nga xamante ne si nii nag moom la ñu yegg si. Nee na nag exemple te fii ci Sénégal nag am na yaakaar que ni kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñooñu seen leadership ak li nga xamante ne si ni nag mooy seen vision ak seen engagement sans faille, maanaam nag engagement bi nga xamante ne si ñu ngi ànd ak moom, daañu defar réew mi ba am nag li nga xamante ne si ni nag mooy Sénégal bu souverain, Sénégal bu juste, Sénégal bu prospère, maanaam nag Sénégal bu daal dee naat. Nee na nag travail bi nga xamante ne si ni nag gouvernement bi, góor di jigéen, ñëpp ñu nga xamante ne si ñu ngi ci biir gouvernement bi, ñoom ñëpp àndandoo nañu ko di ko daal di def, ñëpp gis nañ ko. Tey nag mu daal di nekk lu rafet rafet. Nee nañ nag def nañu li nga xamante ne si ni nag mooy avancé yu daal di concrète, maanaam nag yu nga xamante ne si kenn dootu ko natable ci ay secteurs yu baree bari. Loolee nag la muy wund mooy cohésion nationale it nag li nga xamante ne si mu ngi koy wund mooy akub développement durable. Nee na nag yooyee accord sax nag nga xamante ne si mu ngay firndeel la nga xamante ne si nag mooy développement réew mi. Mënees nañ cee daal di lim la nga xamante ne si nag mooy révision des accords de pêche. Nee na nag loolee nga xamante ne si nag gouvernement bi da cee jublu ngir nag ñu daal di jëmale kanam la nga xamante ne si ni nag mooy napp gi. Loolee lu baax a baax la, ndax kat nag Sénégal dafa daal di renégocier la nga xamante ne si ni nag mooy accords yi ngir nag ressources halieutiques yi, maanaam nag lépp lu nga xamante ne si nag ci géej gi lay daal di jóge, ngir nag mu daal di yomb ña nga xamante ne si ni nag mooy nappkat yooyee, maanaam daal yombal seenug liggéey la daal di bëgg. Waaye it nag la nga xamante ne si ni daal mooy publication des rapports d'audit yooyee, maanaam daal li nga xamante ne si xew na fi ci réew mi, ñu daal di koy jël, daal di koy teg ci table ji, Sénégal yëpp daal di xam li nga xamante ne si ni nag moo xew ci dëkk bi. Nee na nag loolee tamit lu daal di ama am solo la, ndax kat nag day wane ni que Sénégal jamono ji pays bu démocratique la, amatuñu benn nëbboo ak ñi nga xamante ne si ni nag ñooy njiit di ak ñi nga xamante ne si ñooy peuple bi. Nëbboo amatul seenu diggante, transparence la ñu daal di woote. Kenn soxlawul alali réew bi, waaye nag la ñu leen di bëgg a wan sax nag mooy nii la ñuy liggéeyee, nii la ñu def ak nii la ñu def. Waaye it nee na am na it ay projets yu nga xamante ne si nag yu ambitieux la, lu ci mel ni eau potable pour tous, maanaam daal ndox mi nga xamante ne si ni nag ndox mu neex la, ñu bëgg koo jëmale fépp fi nga xamante ne si ni nag ci réew mi. Nee na nag loolee lu ama am solo la, ba tax na nag ci ay xeeti développement, ci ay xeeti jëmale kanam rek nag la daal dee nekk. Ba tey sax nag wax na ci li nga xamante ne si mooy New Deal technologique boobee nga xamante ne si nag président daal dee na koy lancé, muy nag modernisation numérique bi nga xamante ne si la muy indi mooy ak économie bu daal dee compétitive, ab accès amélioré aux services publics digitaux. Maanaam daal technologie dañ koo fas yéene avancé ba mu avancé, ñi nga xamante ne si ni nag mooy doomi réew mi fii mëne sa def la nga xamante ne si mooy ay recherche scientifique, ay recherche technologique. Maanaam daal loolee ab pas bu mag a mag la jëmale ko nag ci souveraineté suñu réew. Waaye it nag soutien ba nga xamante ne si ni nag, maanaam ndimbal ga nga xamante ne si ni nag mu ngay jóge ca l'état jëm ca ña nga xamante ne si ni nag ñooy baykat yàgg, ña nga xamante ne si ni nag ñooy sàmmkat ya. Loolee tamit nag lu kenn mënatul naatable la, te nag la ñu ca jublu rek mooy ñooñee tamit daal di nekk ci jàmm ak salaam.
Waaye ba tey sax nag ak ñooñee nga xamante ne si ñooy sàmm ya, président gis nañ nag na nga xamante ne si moom la taxawee, muy nag daal di leen rassurer ci li nga xamante ne si mooy sécurité, maanaam nag la nga xamante ne si nag mooy seenu jur googee ñuy sàcc, président daal dina ca taxaw bu baax a baax. Ñu ne nag loolee lan lañ ci jublu? Ñu ne rek réew mi moo leen daal di ñor, réew mi nag moo leen jëmal kanam. Moom daal fi mu ne la mu bëgg a wax daal mooy Sénégal daal dina jëm kanam, wala nag dina daal di jëm kanam, ndax kat nag mu nga ca tànk ya bu baax a baax. Ñu leen dimbalee ñoom ñi nga xamante ne si ñooy duo boobee rek, dinañ gën a jëm kanam. Lii nag kii di El Malick Ndiaye, di président fële ca pencum ndawi réew ñi, Assemblée nationale, moom moomee nag moo ko doon wax. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. Nu ngeen def? Naka koor gi? Bàyyee na ngi góorgóorlu, léegi mu jeex, jour J moins, ah léegi ñu commencé woor wàcc yi, mbayeen yi kontaan, Cissé Cissé yi ak wàjjeen yi. Xam naa loolu rek la ñu yàkkamti, woor wàcc ba ñu commencé def ko yëfu nguur yi, woor wàccee, woor wàcc. Yaa nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm te mu bañ a nekk suñu mujj koor. Mu ngi noonu, tey ma ñëwaat ak yéen a xaf benn fait divers, comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Ñu def revue ba pare, dañuy def benn fait divers, ma jox leen sama xalaat, yéen aussi ngeen jox ma seen xalaat. Ba tax na tey fait divers bi ma indi, fële ca Sicap la daal di xewee. Benn ku jigéen daal moom moo accouché, dem ba ci benn bâtiment bu nga xamante ne si nii bâtiment bu pareegul la, maanaam kër yi nga xamante ne si dañ koy tabax te pareegul, nekk foofu rek, mu gas ba mu xóot, daal di suul li nga xamante ne si mooy bébé bi. Loolu la ku jigéen ki def. Ku jigéen ki nag, d'après li ñu jot a xam ne nañu dafay jaay boppam, te peut-être xamul ki nga xamante ne si mooy papaay xale bi, ba tax na dafa ko wasin, daal di gas suula. Sama gars yi, loolu ñaaw na de. Fële ca Sicap la xew. Borom chantier bi la ñu woo, xëy xëy woo ko ne ko daw sil nga ñëw fii nga xamante ne si nii mooy sa bâtiment, dañu fi suul benn bébé. Naka noonu moom mu jubal police, ki nga xamante ne si mooy xaritam bi mu nekk loon jubal dem xoole ji li nga xamante ne si moom lañ def. Waaye nee na anam ya ñu fekkee xale bi ñaaw na yëpp ñaaw, te képp ku jigéen sarangoñ wadd na dal sa dënn, tuur ngay xewal, parce que da nga tiit, parce que da nga choqué. Sama gars yi, tey sama mbokku jigéen ñi laay waxal, dinaa wax ak góor ñi nag, mais sama mbokku jigéen ñi laay waxal. Doom nawle la, te doom neex na. Am na ñu bare bare dañu ni xiirta, dañu ni taalaa nu ñu amee li nga xamante ne si ni nag mooy tout tànk. Wallaay ndeysaan, ku Yàlla jagleel tout tànk rek teral na la. Tout tànk bànneex la, bànneexu àdduna la, héritage la. Ku mu ko Yàlla jagleel rek, cadeau boobu noonu rek deseelatu la dara. Ba tax na nañu koy sàmm. Waaye jur doom dem sànni, jur doom dem rey, ñii di xoj. Man léegi xale yi fit gi ñu am, loolu daf ma jaaxal. Góor ñi tamit, bu fekkonte ni yéen a ngi jël seeni responsabilité, ku ngeen tooñ ngeen jël responsabilité, ngeen taxawu ko, mu leer ko ne kii papam dina ko taxawu, la war ci moom dina ko def. Kon amaana yi nii yëpp du rey yu bari yi nii yëpp du am. Kon nag ku ci nekk daal di jël li nga xamante ne si ni nag mooy responsabilité am su demee bay ba ñuy def yenn yi, parce que tamit nee naa leen doom ji seen nawle la, yéen ñaar yéen a ko bokk. Kon nag def leen très attention ci li nga xamante ne si ni nag moom ngeen di def. Ñaari crime moom, njaalo ba pare après nga tourné rey, crime yooyu dis na de, bakkar yooyu dis na. Nañu koy sóoraale, waaye nañu koy sóoraale. Te sax nag ana nan la nit mën a tiimee li nga xamante ne si moom moo ko nàcc di ko rey? Loolu tamit doy na waa de. Man dama yaakaar ne xale yi, est-ce que amuñu lu ñuy pikiiroo wala lu ñuy naan pour mën a am courage yu def yenn délit yi? Parce que tamit man daal mënuma comprendre sincèrement li nga xamante ne si nii nag moom la xale yi xewal fi mu ne nii. Mais daal yéen jox leen ma seen xalaat, lu ci mënti am rek jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Solution naka lañ mën a def ba éviter yéen yi, lu ngeen ci am rek wax leen ma quand même. Ay ca maa ngi leen di nuyu bu baax a baax de. Tey moment damay tudd seen tur yi, macha Allah, ñi commenté woon bi passé démb, dinaa tudd seen tur yi, teg ko fii ñu waxtaanee ko. Yéen aussi ñi nga xamante ne si ni jotuma leen tudd, après bind leen ma seen tur ci commentaire yi, ville bi nga xamante ne si yéen ñu koy seetaani rek, dinaa leen nuyu yéen ñëpp incha Allahu rabi. Ay ca may commencer par Kevin Moussa. Kevin moom l'infatigable, macha Allah, foo toll mu ngi seetaan te mu ngi commenté aussi. Pape Sawo borom Suède, maa ngi lay nuyu bu baax a baax aussi. Pape Cissé borom El Professeur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak kii di Mamadou Ndaw borom Xelkom, maa ngi lay nuyu bu baax a baax aussi. Yéen aw ma seen faya, maa ngi leen di ziara bu baax a baax. Ay ca continuer leen rek di bàyyi li nga xamante ne si mooy seeni ay tour, seeni ay ville, maanaam fi nga xamante ne si yéen a ngi fa nekk te yéen a ngi bàyyi xel Sénégal Info, di bàyyi xel li nga xamante ne si mooy revue de presse yi ak fait divers yeeg. Ay ca wanewu leen daal, manifester wu. Dinaa leen nuyu yéen ñëpp, di leen kontaane bu baax baax, di leen jaajëfal, di leen wax ni yéen amuñu seen fay, yéen ñu dooleel, yéen a nekk di seetaan, di partager, macha Allah, di commenter positivement. Am na tamit aussi moom Ñu nga xamante ne si nii peut-être am nañ ci lu leen métti, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Lépp lu nga xamante ne si dëgg na rek, ñu ngi ciy jéggalu parce que ay nit kese lañu. Waaye lépp lu nga xamante ne si rafet na ci wala wax nañ ko mu daal di jaar yoon rek, suñu borom lañu koy sante bu baax a baax. Di leen wax ngeen ñaanal ñoo ñu continuer rek nekk ci li nga xamante ne si mooy liggéey bi, continuer di am li nga xamante ne si mooy performance bi. Ñun yéen la ñu fi nekkal. Lu ngeen am lu nga xamante ne si bëgg ngeen ko signaler rek, dañu koy daal di waxtaanee, parce que yéen a tax ñuy liggéey, yéen a tax ñuy yeewu fajar di def li nga xamante ne si mooy revue. Kon nag nekk leen ci jàmm bu baax a baax, ñaanal leen de passer une excellente journée. Ayca, ba suba incha Allah ci beneen revue. D'ici là, restez connectés pour la suite de nos programmes ci Sénégal Info.